Nañ jaaxle nañ ci sunu njaboot gi. Foo tourné doo xam fooy wii rek, fooy génne, fooy jàlle, ndax Ginnaaw Raay tëju na torop te jaaxle nañ ci ku ñu ci dimbali. Te amuñu ci ku dul Waly Ndiaye daal lañ am si moom yaakaar, defe ne buñ ko falee changement dina am tuuti, parce que kiñ fi nekkal moom, wax dëgg Yàlla, sonn nañ daal, jaaxle nañ.
Jeunes yi fi dëkk, muy xale yi, muy suñu maman yi, muy aussi suñu papa yi, kenn amatul hygiène de vie bu baax, kenn amatu ko, parce que depuis Gorée fii ku fi feebar fii, chaque jour, chaque jour xale feebar, chaque jour xale feebar. Ndax lan? Manque d'hygiène bu baax, manque d'hygiène bu baax. Lu ko waral nag muy Gorée, te waa Gorée ñu fi dëkk sonn nañ trop. Population Guinaw Rail nu mu rëy, 12 quartiers yi fi nekk yëpp, waa Gorée ñoo si gën a sonn. Waa Gorée ñoo gën a sonn si 12 quartiers yëpp, parce que nawet dañuy sonn, noor dañuy sonn, gisuñu benn autorité aussi bu ñu jàppale.
Ah, Ginnaaw Raay de moom salte na, xat na, dundin bi metti na. Buñ suñ doom yi amuñu benn sécurité. Bu ñuy xëy si danger la ñuy xëy, bu ñuy wàcc danger la ñuy xëy. Suñ doom yi dañuy xëy suba ba ngoon jot, fekk wàccuñu suñ xel yi du dal. Manqué sécurité trop. Sa doom day jàngi, nga def si moom éducation boo xamante ni bu amee demee ñeneen lay àndal, éducation bi yàqu. Suñ mbedd yaa ngi nii, amuñu fu ñu tuur ndox.
Ñu secteur bi laay wax, surtout suñu canal bii. Suñu canal bi, lu ñu ciy dund dafa metti torop. Canal bi, ndox, ndox guddi, ndox bëccëg, ba des fois sax yi dañuy fees fii ba dañuy dugg suñu biir kër yi ak bële nale. Su nawet jotee dañuy sonn suñu biir kër gi, suñu doom yi duñu mën a génn, surtout nga yor fi doom bu ndaw, doo xam nooy def, boole kaag yooyu, xet gu naqadi guddi, xet gu naqadi bëccëg. Wax dëgg Yàlla, man looloo ma metti ci fii.
Metti na ndax ndox yi day taa, tooy tooy yi, suñu kër yi dafay am ndox. Yaa ngi dégg, gisuñu si daal benn loo xam ne lii rek neex nañu si Ginnaaw Raay. Wax dëgg sa Yàlla, ndax fii dafa fees. Gis nga ndox yi ni mu mel nii, gis nga taataa yi, gis nga lépp. Suñu kër yi day am ndox te kenn duñu faale. Barke Sëñ Fallou Mbacke, billaay wallaay, dañoo sonn nag si Ginnaaw Raay. Dañoo bëgg nag ku ñëw nag dimbali ñu si Ginnaaw Raay bu baax. Yaa ngi dégg.
Pape Ndiamé Dieng, Pape Ndiamé Dieng moom nag moo fi nekk édile pendant 7 ans, te moom nekkoon na adjoint maire 96 bi Galadio doon maire. Kon am na lu mu xam Ginnaaw Raay. Benn ñaar ci kanamam laa nekkee adjoint maire 2009 ba 2014. Kon am na lu mu xam Ginnaaw Raay. Booba conseil municipal la. Kon yaakaaroon naa ne moom bu ñu ko joxee Ginnaaw Raay, lu mu néew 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 dana jéem loo xam ne tey jii bu soxlawaatoon ñëppay topp ci ginnaawam. Waaye moom dafa jaawale Ginnaaw Raay ak poosam, te jàpp na ne ak li Ginnaaw Raay am ak néew, dafa jàpp ne ci poosam la gën a jekk. Léegi nag bi mu demee, bi mu dawalee 7 ans yi mu war a dawal ci liñ xalaatoon ne dana ko def, gisuñu ko, ndax pendant 7 ans nga am ak trois situation canalisation, nga wéeru ne état bi, état compétence transféré la, état bi ko war a def. Mais budget bi nga xam ne ak trois joxe na ko par rapport ak li mu fekkee moom, bu defee la mu ca war a def, kon changement am, mais defu ko.
Ginnaaw Raay yàgg naa fi torop, mais man ni ma fi Ginnaaw Raay daal, ni ma gimmalikoo ci bi ma nekkee xale ba tey, noonu laa fi gisee lu dul dafa gën a doy waar daal. Amul benn changement Ginnaaw Raay, benn changement amul, amul sécurité, amul changement. Ñun daal sonn nañ, jaaxle nañ, parce que Ginnaaw Raay daal doy na waar daal. Waaw, parce que ñi ñu amoon si ñoom yaakaar ci Ginnaaw Raay, foog ne bu ñu ñëwee dina tane, ñooñu gën a kii daal, gën a tas sunu yaakaar. Waaw, ndax ñi ko fi yor ñëpp ay mag lañu. Waaw, li lu ko dalee si Galaajo ak Pa Njaga Sekk, Mousse Ba, waaw, ñoo ñëpp ay mag lañ. Ki ko mujjee yor nag moo ci gën a nekk xale. Ñu foog ne bu ñëwoon dina tane, muy Pape Ndiamé Dieng. Te moom bi mu ñëwee gisuñu ci benn changement, dafa ñëw nekkal fi boppam.
Ginnaaw Raay moom, yaakaar naa ni xale yi judd 5 ans sax, boo leen laajee Ginnaaw Raay ban njàngat, dina la wax li fi nekk, parce que c'est visible à l'œil. Ah, même boo gëmee sax mun nga dox Ginnaaw Raay ak gestion boo jël, côté inondation, côté social, côté développement, tout, rien ne marche, rien ne marche. Fi lañ juddoo, fi lañ yoroon depuis lors nag, ak tous les maires qui se sont succédés, on a qui vu aucun changement, benn changement amu fi.
Fii li fi nekk depuis 96 ba ñu daggee commune yi ba léegi, gisaguñu benn maire boo xamante ne au moins mu ngi ñuy dimbale si mu ngi ñuy soulager si dund bi ñuy dund si Ginnaaw Raay. Voilà, donc loolu tax na bëgg nañu lu gën a yees wala loo xamante ne dinañu gën a mën a dimbale ci problème yi nga xam ne moom lañ nekkee di koy dund fii ci Ginnaaw Raay, mu gën a amélioré. Loolu nag gisuñu si suñu bopp, voilà.
Fii laa dëkk, fii laa fowee, fii laa defee lépp. Ok, may wax aussi que ni le maire en tant que tel, le maire sortant Pape Ndiambé, depuis que Gorée mel nii, ñun population Gorée gisuñu ko ci dara.
Ñun de moom, wax dëgg Yàlla, man ci Waly laa bokk.
Parce que ñun dañoo def suñu mbootaay. Waly sax bañ na ko ba man daal xam naa dara si Waly, parce que lu ma am ci Waly musuma koo am. Bi ma ñëwee, bi ma nekkee Ginnaaw Raay ba tey, musuma koo am. Kon na man boo leen ma laajee mbirum Waly, loolu dina ma neex te dinaa ci sawar. Waaw, ndax gis naa lu ma defal.
Du ni Ginnaaw Raay moom njàngan mi nu fi am, ki fi ne di maire bi, li mu yor Waly Ndiaye ko joxoon. Ba mu ko koy jox, daa bëggoon lu mu ko jox mu defar ko ni mu ko ko waxee, waaye la mu ko waxoon defu ci lenn, te ba mu ko yoree ba ci suba ga la ko war.
Suñ buntu kër yaa ngi si fii, fasa fii fanaan fee, fas moo fi fanaan. Te bu ñu amoon maire bu normal, maire bu ñu jàppale, fas yi waruñoo fanaan fii, ndax xale yi fi war a foowee, ñu la fi basan toog di waxtaan. Yooyu yëpp dañ koo manqué. Maire bi nga xam ne moo fi nekk, gisuñu suñu bopp. Mi ngi jël yeneen xale yoo xam ne beneen gox la ñu jóge, ñëw di leen fay ñuy bale di set setal, ñu ñuy xëy di taaba taaba.
Waly ingénieur en pêche maritime la, nekk fonctionnaire de l'État, am salaire am bu baax, di ci fas soxlaam ak i mbokkam, wàññeekuwaat nekk conseil économique et social. Donc mi nga ñaari salaire ma xam ne tey moom boppam ak i mbokkam mënoon na cee yam sans mu jàpp ci commune bi. Te 2014 bi mu fiy ñëw dafa sampoon ndëndam bi mu ko samee, Yàlla ñëw ak ndogal mu jël Pam Ndiamé mi am ci moom yaakaar, ndax danoo bokk benn bokk yaakaar. Mais lam ca xalaatoon ak la am lépp bokku, ndax Yàlla ak moom a tax Pam Ndiamé toog fi tey. Mais bu ñu jëlee koo xam ne dafa am ba pare doylu na, te la mu yor mën na ko dundal moo ki mbokkam, mu jàpp ne ku ko jox mairie bi, man sama xalaat bu gàtt, ku ko jox mairie bi da nga liggéeyal, ndax am na lu mu xalaat, lu am na lu suturawoo, Yàlla sutural na ko, macha Allah, mi ngi sant bu baax. Kon ku mel noonu boo ko joxee mairie bi, la nga ca bëgg da nga ko am, ndax daa doylu ba pare nga doog koy jox.
Waly Ndiaye laa choisir. Li tax ma choisir ko, dañoo dëkk, gis na li ñuy daj, gis na li ñuy sonnee. Te itam ñu nag ay soxnaam ñooy xëy di jóg di daanu di taqale. Ñu am yaakaar ne bu ñu ko falee danañu jàppale si li ñu metti, ndax li ñu metti chaque jour mi ngi koy gis.
Waly bi may dégg bëgg kaa gis te mënuguma kaa gis muy dimbale nit ñi, Waly moomu laa soxla, parce que damaa xam ne moom mën naa am bis bu toogee fii changement dina am, te ñun changement lañ bëgg Ginnaaw Raay. Loolu rek moo tax ñu taamu Waly, te bu ñu sañoon affaire bi Waly lay doon. Waaw, ndax boobu ba tey Waly ci lu baax lañ koy dégg, muy def lu baax. Ba démb rek ba ma toogee fii am na ku ñëw naan ñun de Waly moo ñu financé, am nañ temps suñu compte.
Koo xam ne mosoo xëy mosoo gont, ay ati ati at Yàlla indi xéewalam ba nga doon maire, balaa dara xew liggéeyal askan bi ba pare bala ngaa liggéey dara. Mais bàyyiwu ci xel, dafa xalaat ne moom daa war a jënd benn oto bu 16 millions, daa xalaat ne daa war a jënd ay kër, te loolu lépp bu fekkoon ci poosam la ak ñaxam kon du problème. Mais alalu askan wi la jël jëndee ko ko. Loolu moo waral nit ñi fipp nag mer daan ne moom il faut mu jug fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Looluy problème bi.
Nii mu yore dëkk bi nag neexul Waly, ndax Waly moom li mu yor ci dëkk bi mooy social, day def social, day def lu baax, bëgg nit ñi, bëgg askan wi, alalam mu koy jël di ko def ci nit ñi. Te moom ci boppam su ko neexoon du def dara, ndax am na dépasse. Waly am na lu mu yore boppam, am na këram, waaye dimbali askan wi moo ko tax a jóg. Nun ñii mu àndal, ku nu gis xam ni suur nanu. Encourage Waly bii, ko gis xam ne nunu regg nanu. Xaalis taxunoo jóg, alal taxunoo jóg. Nun bu man bu ma alal taxoon a jóg ci pouvoir bi laay dem. Dem ma ci pouvoir bi de, waaye dama bëgg askanu Ginnaaw Raay changé. Ginnaaw Raay nii mu mel ñaaw na.
Man le candidat et le choix idéal bi ma gis ni moo fi nekk, c'est monsieur Valdiodio Ndiaye. Valdiodio Ndiaye, ñu gën ko xam si turu Waly Ndiaye, parce que côté bi nga bi tax ma choisir ko, parce que man dama bëgg social, raison pour laquelle ma rejoindre ko. Parce que nit li olof di wax rek, nit bu raam di la bopp, bu amee oto da lay yóbbaale. Socialement moom il est très très social. C'est bizarre ngay dugg si benn quartier te Waly dugalu fa loxoom. Amul foo munti dem foo wax Waly am na fa ñoom entretien boo xamante ni jëflante ko ak ñoom. Voilà moo tax ma porté ko choix. Man moom socialement laa ko toppee et son état d'esprit aussi, il est très social. Voilà, te mairie moom social la, ki yow social la war na si mën a génn askan wi. Toujours mi ngi génn, mi ngi siy gerte askan wi. Kon jàpp nañu que buñ ko joxee mairie bi, ni mu doon gerso askan wi avant muy am ndomba tànk, bu amee mairie bi dina ko gën a yombal.
Li tax ñu choisir Waly Ndiaye, parce que ki fi nekk gis nañu lim fi def, dara doyul te baaxul. Donc ñu gis Waly Ndiaye avant dafa amoon taxawaay, ba ñii ñuy wax ak yow dafa am taxawaay, te jàpp nañ ne ci candidat yi moom mooy yor profil bu baax ak benn, comment dirais-je, benn programme bu dynamique boo xamante ne bis bu ñu ko joxee mairie bi dina changer commune bi. Loolu tax ñu jël suñu choix jox ko Valdiodio pour que le soir du 23 mu mun fi jëlee ki fi nekk muy Pape Ndiambé Dieng.
Valdiodio Ndiaye ba dara doonul dara, mu ngi jël alalam di ko def si Ginnaaw Raay. Waaw, donc mu ngi dimbali doomi Ginnaaw Raay, mu ngi jàppale xale yi Ginnaaw Raay, di jàppale mag ñi.
Di jàppale ndaw ñi, di def dooleem Ginnaaw Raay, te boobu faluwul, deful dara. Kon xëy na buñ ko falee moom dina tane, ndax ñun bu ñuy jàpp, dañuy jàpp ki nga xam ne dafa tane nit ñi, ñu fal ko pour mu dimbali ñu. Mais boo jëlee koo xam ne amul dara, nga jël ko fal ko, balaa muy jox kenn day lekk ba suur doog a dimbali nit ñi, te mu ngi lekk boobu ba tey te suuragul. Kon kooku mënuñu koo falaat. Buñ ko falaatee rek na fa na woon fa woon rek lay demee.
Ginnaaw Raay dañoo xaw a sonn, jafe-jafe yi bari na, parce que bu njëkk li ci ëppoon mooy amuñu woon éclairage public, dafa lëndëmoon koñ yi, sécurité amul woon. Mais léegi lu bon bon tane na avec bi ñu xamee bi xale yi màggee, dox ci lu bari, reyante ci lu bari, ànd kook mag ñi. Léegi commencé nañoo am, commencé ko ci lu mel ni sax li ma ci njëkk a seetlu mooy Valdiodio Ndiaye. Problème éclairage public bi def na ci lu bëree bëri, parce que quartier yu bëri bu ñu amee jafe-jafe moo doon jënd ay lampe ci sama kanam, monté lu ko, ku ñëw réclamer di coow agresseurs yi wala nangam nangam, mu jënd ay lampe monté. Jigéen ñi mu defaral leen ay association, 52 association yoo xam ne dañoo am centrale Safet. Chaque le 18 ñu ngi financé jigéen ñi 150 000.
Kii daal laa xam ne moo fi tane, moo ngi nii. Su bés baa daal na ngeen ñu jàppale, ngeen votel ko, ñu jël mairie bi dugg fa, changé xale yi góor yi xaw a liggéey tuuti, ndax banditisme bi bëri na fi, agresseurs yi bëri nañ fi.
Bu ñu bëggee changement, dem votel Valdiodio Ndiaye avec le mouvement Buntu Bi, avec le parti Buntu Bi, autant pour moi, bi nga xamante ne bii la bu bleu bi la am mandarga bu Buntu Bi. Donc nañu dem ñu jëli suñu carte, ñun ndaw ñi, ñu votel Waly bu fekkee bëgg nañ changement.
Kër gi saa yi ma xëyee ak koñ bi yëpp, loolu laa leen di wax, ndax Waly ma wax dëgg Yàlla, Waly di woorkat te duroowul ak woorkat. Ni ma ko gisee, bi ma ko xamee yàggul de, mais man ni ma ko gisee, macha Allah, waaw.
Ok, man candidat bi ma jàpp ne su faloo jafe-jafe Gorée jeex, suñu naqar, suñu ñu dund bànneex, ñu am hygiène de vie bu baax, man benn maire laa si yaakaar, muy le maire Valdiodio Ndiaye, ñu gën ko xam ci le nom de monsieur Waly Ndiaye.
Waly laa yaakaar ne buñ ko joxee mën naa changer dëkk bi. Parce que ndax lan li tax mu koy changer mooy ki nga xamante ne bi mu jàngee ba ñëw tey, xam naa li mu am, xam naa li mu mën, xam naa ay bien, xam naa lépp, ànd naa ak moom ci lu bari ba gis ko. Tey su ko neexoon dem dëkk Almadi wut ay gardien ñu koy gardien moog waa kër, ñu koy garder moog waa këram, benn affaire du ko amul problème, ndax mi ngi ak alalam di faj. Mais defu ko, dafa ne jàngi naa, ñëw naa, li ñu daan nax ci Ginnaaw Raay jeex na, ànd koog yéen xale yii.
Toute la jeunesse consciente ñi nga xamante ni fi lañ juddoo, juddoowuñu fi, ak ñi fi ñëw ak ñi fi nekk, ñoom nañ xippi seen bët xool, xippi nañ ba xool sax, mais dama leen wax pour leen conscientiser, parce que gars yi ñëw na, ñi fi nekk ñëpp, comme ni ko gars yi di waxee rek, am na ñoo xamante ni ñi ngi fi woon, yoroon fi ay ndomba tànk, gisuñu leen.
Bii mooy candidat bu baax bi, buntu bi na ngeen ko choisir yéen ñëpp, ànd dem voté li Waly Ndiaye mu jël réew mi. Valdiodio le 23 lépp leer. Barke yonent, Waly soxlawul maire. Man ma xam naa Waly, Waly soxlawul maire, askan wi la bëgg a dimbali. Waly la mu yor moo ëpp maire yi. Pape Niamé amul profession, amul métier.
Waly Ndiaye xaw ma ko de, mosuma koo gis, mais damay dégg li muy def, barki salaati fatiha, ci nit ñi. Day ñëw fekk jigéen ñi def jotaay, mu yëkkati xaas bu bari jox leen. Day dugg si Ginnaaw Raay di xool lu bari lu xam ne lii rafetul si Ginnaaw Raay, mu dimbali ñu si. Kon ñun bëgg naa Waly Ndiaye, wax dëgg sa Yàlla, mu jël maire bi. Xam nga may wax nag sama mbokku jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg lu baax te bëgg Ginnaaw Raay mu baax, ñu jéem a wooteel Waly Ndiaye. Nañu wooteel Waly Ndiaye mu jël Ginnaaw Raay, ndax mu defar Ginnaaw Raay, dindi ndox yi. Gis nga ndox yi ni mu mel, gis nga taataa yi, amuñu fu ñu dëkk, suñu kër yi day fees dell ak ay ndox.
Lu tax ma choisir Waly Ndiaye? Parce que mun naa ne man lu tax ma choisir Waly Ndiaye, dañoo bokk ay conviction, dañoo bokk gëm-gëm aussi. Muy lan? Man acteur de développement la, loolu ma ñëpp xamee. Te Waly day yëngu si développement, day yëngu si développement. Même Gorée moo nekk nit bu fi njëkk a indi cinq camions suuf si mouvement And Defar Gorée. Moo nekk maire bu fi njëkk a indi cinq camions suuf, te ba mu koy indi doonul dara. Ba jusqu'à présent Gorée kii, monsieur le maire Valdiodio Ndiaye doonul dara. Mu jàppale ñu ko te feeñu si, bëggu si woon sax feeñ, parce que moom ba mu ko ñëwee, ñëwewu ko ak turam sax, daa yebal ay nit ñu indi ko.
Dem si bureau bi dox ndànk, wate li ñuy wate, amul xuloo, amul xeex. Man mën naa dugg biir bureau de vote ba génn, kenn du xam ban candidat laay àndal. Yow it nga dugg biir bureau de vote ba génn, kenn du xam ban candidat nga àndal, parce que candidat bii ñëw, sa dante yaa ko moom, sa dante mooy sa jëmm.
Na nag choix bi ma def juumuma, te xam naa li ma bëgg mooy lan moo waral. Gis nga bële bi ngay gis muy Union Citoyenne, bunt bi ku ko wotewul bëggoo Ginnaaw Raay, ndax Waly jugul Pour dugal dara ci poosam, ndax daa jekk ba pare, mais daa jug pour dimbali Ginnaaw Raay, ndax ku am du bokk ak waa Ginnaaw Raay. Lu ko Yàlla jox leen da ko bokk ak waa Ginnaaw Raay. Te damay dégg mu faral di wax naan lu ko Yàlla may du bokk ak askan wi, Yàlla bokk ko Yàlla may. Kon kooku am na yéene.
Ngeen jël bulletin bii, waaw, buntu bii jël leen ko, moom mooy bulletin Waly Ndiaye. Bulletin boo demee jour vote ca urne, maanaam ca bureau yi fa ñuy wootee, bulletin bii mooy bu Waly Ndiaye, moom ngay jël tànn ko, dugal ko ci enveloppe yi ko ànd ak moom. Lii mooy xeexukaay bi, mais ay saaga ak ay coow ak yooyu yëpp amul njariñ. Waly sant ko kenn.
Loolu ñun nag depuis muy maire bi fi nekkoon, ñoom si la ñu exprimer woon seen besoin ne centre commercial lañ soxla. Moo tax ñu financé leen centre commercial bi APIX à hauteur de 2 milliards 500 millions. Donc ci loolu ñun ñu gis ne li fi nekk boobu ba léegi amul benn avancement ci ni muy doxee, parce que centre commercial bi poumon la boo xamante ne moom la commune bi di nokkee, parce que foofu lañ yaakaar recette ba commune bi mën a dund. Mais j'ai trouvé que depuis bañ ko ubbee ba léegi ay 2017 2018, gis nañu ne le maire qui est là dafa am problème de gestion, parce que dégg nañ si ñoom ñu ne ils ont vendu plus de 70 cantines. Imaginez yenn cantines yi ñoo ngi ko doon jaayee 3 millions yu 5 millions. Su fekkee ñoom loolu la ñu wax, c'est vrai, te am nañu ay firnde ne jaay nañ yenn cantines yi, 70 cantines yi boo ko xayma ça fait 210 millions. Man jàpp naa ne jaay nañu plus, parce que xam nañu ñi ñi jaay. Donc am loolu su ñëwee te muy 210 millions yoo xam ne gisuñu ko, wala plus de cette somme là gisuñu fan lañ ko def. Donc ça cause un problème. Boo yegee si biir centre commercial da ngay gis ne bëri na ay cantines yoo xamante ne dañ leen a tëj. Boo duggee si biir da ngay gis ne centre commercial bi dafa morose, nit ñi kenn nekku fii. Donc loolu tax na ñu ngi woo ki nga xamante ne moom lañ yaakaar bu fi toogee, muy Valdiodio Ndiaye, mu trouver benn politique commerciale boo xamante ne bu ko mettre en place, centre commercial bi dina mën a dox, cantine yi dinañu ko mën a occuper niñ ko santaane woon ci au début avec le projet muy APIX, ñu mën a sukkandiku ci loolu def ko. Donc gis nañu li maire di def, mais ñu ngi yaakaar population bi nga xam ne moom moo fi war a toog ñu dimbale ñu ba voter le candidat, le idéal candidat muy Valdiodio Ndiaye avec le parti bi Mouvement citoyen Buntu Bi, pour ñu mën a jël centre commercial bi gérer ko. Gestion bi fi nekk c'est nébuleux, parce que li fi nekk kenn xamu ko, li fi ne mënuñu ko wax. Donc pour ñu faj loolu, ñu soulager population bi, il faut que ñoom ñu jóge fii. Ci logique boobu lañ nekk, ñoo ngi woo population bi ñu amaat taxawaay, xam ne Waly moom mooy candidat bi nga xam ne moom moo am le profil, mooy candidat bi nga xam ne yaakaar nañ ko buñ ko falee mun nañu jël centre commercial bi defar ko ba lépp luñ ciy sàkku ñu mën ko am ba commune bi mën a développer.